D'élèves. Ablaye Fane moom la ñuy teewlu ci wàllu woowu.
Pour que vraiment ñu jéem a seet nan la ñuy waxtaanee, te ñun chaque fois bu ay problème amee, bu fekkee ne gouvernement bi deful li mu waroon a def, ñun dañ koy wax. Et c'est valable aussi pour les syndicats d'enseignants. Donc vraiment, journée école morte moom, ñun mën nañu ko nangu, parce que mën nañu accepter aussi xale yi dal di doon ay victimes. Am na comité de suivi boo xam ne bii leen ci accords yi ñu defoon le 26 février 2022, tegoon nañu ko, te ba ñu ko tegee dañuy jël ministre de la Fonction publique ba fa nekkoon, mu dal di doon présidente bi. Ah, ministre boobu nag, bañ ko bu bees bi bañ ko falee ba léegi, toog nañ 6 weer, te il a fallu que ñëpp insister pour que mu dal di woote comité de suivi bi. Wax dëgg Yàlla, war nañu xalaat nan la ñu war a mën a def ba xale yi bañ a échapper ci situation bi, parce que bu fekkee nii la ñu nar a wéyee, bu ñu moytul dinañ dem année boobu xam ne bi année blanche lay doon, te defe naa ne kooku du njariñu kenn, du njariñu kenn. Loolu daal lañ ci doon wax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, jërëjëf.
Mi ngoog. Ci jamono jooju nag, ci ab communiqué jëriñ ñu dénk wàllu njàng meek njàngale mi, nee nañu lu jëm ci boobule grève la ñu xam ne awul ci yoon te dafa illégal, te mi ngi menacé sax nag ne buñ ci tàbbee boo moyul dinañ dikkaat ci 250 milliards yi nga xam ne accord la woon te ñu defal ko wala dugal ko ci njàng meek njàngale mi, lépp rek ngir bégal jàngalekat yi. Cheikh Omar Anne wax na ne grève boobu encore une fois légalul, te it daan ci dem ak syndicalistes yi ba ñoom état lu ñu am jël. Ndeye Fatou, kon mu mel ni l'école yi itam yëngu na waat bu baax.
Parce que bu fekkee ne ñoom dañoo woote ni ki suba ci talaata gi ville école morte, moom dina tax xale yi seen njàng moom duñ ko mën a def suba ci talaata gi. Waaye nag li nga xam ne joxe nañ ko comme argument, surtout ci ministre de l'Éducation, nee na mbir mi defuñ ci yëgle, maanaam préavis, te préavis de grève moom ñun yàgg nañ ko wax ci ay xabaar ne ñii joxe nañ préavis de grève. Bu fekkee ne nag enseignants yi joxe wuñ préavis de grève, yaakaar naa ne day indi prox ndoll boo xam ne ministre bi mën na cee sukkandiku ba def ay sanctions jëmee ko ci ñi nga xam ne ay grévistes lañ. Bu fekkee ne nag lu jëm ci accord yu ñu tënk ba noppi, bu ministre bi ne dañ ciy ñëwaat moom, loolu moom duñ ko rafetlu, parce que loo xam ne xaatim nañ ko, un état doit respecter ses engagements. Ay accords yoo xam ne dañu ko signé, déggoo ci, loolu duñ ci revenir. C'est pas parce que enseignants yi dañu dem grève que dañ ci war a revenir. Loolu dañuy ubbiwaat beneen brèche, indiwaat beneen fitna ci biir l'école bi. Te yaakaar naa ne fi mu toll nii, tempéré moom lañ gën a soxla que di indi ay front yoo xam ne day gën a taral mbir yi. Te grève yi ci biir école bi, nit ñi yàgg nañ koo ñaawlu, parents yi bugguñ ko, ñi ngi di enseignants yi sax gënalu leen ñu di grève. Léegi nag ministère de l'Éducation moo war a am beneen philosophie, beneen approche diggam ak syndicalistes yi, mais bañ a indi lii di bâton bi jëmale ko ci ñoom, parce que bu ko defee bras de fer lay jur, te bu boobaa école bi rek moo ci am gàllankoor.
Fatou Abdou.
Waaw, pour rejoindre ci li nga xam ne moom la Ndeye Fatou wax, ndax amul sens ñu dem ci benn bras de fer entre l'État et les syndicats d'enseignants. Aujourd'hui munoo également ci jàngalekat yi, bu fekkee ni ñu ko waxee noonu, di dem di ñaxtu te jébbaloo préavis ba ñu xam ne bés tel yow da ngay ñaxtu. Boobu benn la. Beneen bi mooy les accords doivent être quand même réalisables. Munoo di xaatim accord boo xam ne yow mi ko xaatim doo ko jëfee, muy souvent li nga xam ne dañu koy gis ci état bu Sénégal. Mais lenn aussi ñu nangul ko nguuru Sénégal par rapport aux enseignants. Ku ne xam ne def nañu ci ay jéego. Am na période boo xam ne toog nañu daanaka lu tolloog ay weer yoo xam ne saa bu ñu xëyee banque seeni loxo, augmentation de salaire ñu yokkal leen ko. Am na ci lu bari loo xam ne def nañ ci jéego. Bu ñu yegsee ci point boo xam ne am nañ ci désaccord, rien waru leen a tere nañu defoon ba am solution, ñu def ko, toog waxtaan ngir élèves yi mën a jàng. Parce que li ci xaw a doy waar mooy dañu nekk ci une année électorale. Ku moytuwul, élèves yi mën nañu toog benn weer ba 2 weer yoo xam ne du ñu jàng, et loolu jafe-jafe lay doon malheureusement ci li nga xamante ne moom mooy école bi.
Mi ngoog, ñu àddu wax ci leneen soxal xibaar yi. Recours avocat Ousmane Sonko yi jëm ci dissolution seen parti boobu ak radiation seenu njiit ci liste électorale yi, plaidé woon nañu ko ni ki tey suba ci cour justice bu CEDEAO. Délibéré bi nag ñu ngi koy xaar ci 17 ci weeru ko novembre gi nu jëm. Ñu teewlu ci Fatmata Diop mi ñu toppal boobule audience.
Bu CEDEAO, avocat yi layool Ousmane Sonko ak nguurub Sénégal daal dinañoo amal seen ay plaidoirie li toll ci benn waxtu ci mbir mi nga xamante ne moo dox seen diggante. Mu nekkoon plaidoirie yoo xamante ne nag teg nañ ko ci ñetti dossier yu ay conseillers yu maire bu Ziguinchor, nekk itam njiital parti Pastef bi woon Ousmane Sonko, daal di introduire woon. Ginnaaw gi nag, ci njeexitalub yooyee waxtaan, juge Traoré daal dinaa jël si la jëlee kaddu yi, daal di wax ne itam ne servir nañ ko ñoom ñaari camp yépp nag Tax rek mu mën a sukkandiku pour àtte bokk na ci mémoire, naka noonu ay document. Ci noonee nag la daal di yëkkate bile séance, daal di wax ne itam 17 ci weeru novembre gi ñu dëgmal la fas yéene rek joxe délibéré gu mujj gi. Ci fàttali, recours la yoo xamante ne nag mu ngi bokkoon, mu ngi duggoon ci dissolution bu parti Pastef bu Ousmane Sonko bi, nañu ko génnee ci liste électorale yi ak yeneen litige. Moom mii di opposant Ousmane Sonko bi dafa saisiroon rek ci weeru septembre gi cour bu CEDEAO ngir nag ñu daal di jeexal détention provisoire bi mu nekkee, dugalaat ko ci yéele liste électorale, waaye itam ñu ordonné nguurub Sénégal mu jëkkati mesure bi nga xamante ne def na ko ci tas parti politique am bile.
Ngoog Fatmata Diop, jërëjëf. Laataa ñuy xaar nag lu jëm ci délibéré bi ngir xam lan lay génnee, xam ngeen ne lu jëm ci ay décisions yu ci bari bari, cour de justice bu CEDEAO daf koy jël, waaye bari na ci ay réew yi nga xam ne comme Sénégal léeg-léeg du wàccoonteeg yooyu léeg dogal. Ana nag lan moo ci njàngatuk maître Abdoulaye Tine? Ñu teewlu ko.
Umpale wuñu, réerale wuñu ne décision yooyu dafa nekk ay décision yi nga xam ne daf leen di tënk ci wàll bu nekk. Décision yooyu bu xesee daanu, dafa nekk ay décision yi nga xam ne frankulaayu na, amul appel, amul fenn fi nga xam ne état mën na ko jooy sur le plan national ou international. Yeneen état yu bokk ci kuréel gi, muy Gambie par exemple, muy aussi Niger, ñoom ñëpp dañuy jëfe dogal yi. Kooku moom mooy comportement, comme nu ma ko doon waxee, état bi nga xam ne dama jàpp moom mooy ña nga xam ne ñoo ŋànk nguur gi, dañuy woote état de droit, mais nekkul li nga xam ne gëm nañu ko, sinon danañ ko firnaal.
Mi ngoog comme Ndeye Fatou, xel yëpp ñu ngi jëm ci décision bu cour de justice de la CEDEAO. Ci dogal boobee, audience bi amal nañ ko tey 17. Waaye bëgg naa ñu taxaw ci li maître Abdoulaye Tine wax léegi. Bëri na ci ay décision yu ñu jël, état yu bëri bokk ci CEDEAO duñu ko respecté, dans le Sénégal.
Waaw, loolu moom dëgg bu wér péng la, te exemple yi moom buñ ko doon lim duñ fi jógee, mais li ci gën a fës bokk na ci maître Abdoulaye Tine moom xam na ci dara, ndax loi parrainage bi, bi mu demee ba cour bi jox ko ci dëgg, ba tey nguur gi dindi wuñ ko, te dañ leen santoon ne leen nañ ko dindi, dañ koo joyanti waaye dindi wuñ ko. Leneen aussi muy lu jëm ci arrêté Ousmane Ngom, cour bi waxoon na ne nañ ko abrogé, ba tey ji abrogé wuñ ko. Tey jii tamit Ousmane Sonko dem na foofu, waaye amaana buñ jaaree fañ jaarale Karim Wade ak Khalifa Sall, bépp décision boo xam ne tukkee na ci cour bi moom gëw ma ne nguuru Sénégal dina ko jëfee. Sénégal rek nag yabuñu cour boobu, ndax yeneen i dëkk aussi def nañu lu ni mel, comme Burkina, comme fi nga xamante ne moo di Niger. Am na ci yeneen dëkk yoo xamante ne daal li cour gi santaane ñoom duñ koy wàccoo, parce que ñoom dañuy dem xaatim suñu réew yi ne lépp loo xam ne ndogal la dañ koy jëfee, mais bu ndogal bi ñëwee bu leen arrangé wul, dañu naan am nañ seen souveraineté, kon kay jarul ñuy xaatim, parce que bu fekkee ne bu ñu xaatimee ci lu leen arrangé lay doon, bu leen arrangé wul ñu ne am nañu suñu souveraineté. Loolu nag moom gëw ma ne dina mën a dooleel cour bi. Cour bi daal mu ngi def liggéeyam, waaye xam naa ne ñi nga xam ne ci ñoom lay daaneel ay décision duñ koy respecté, ba ci parlement bu CEDEAO, parce que parlement bi tamit am na loo xam ne cour bi daan na ko te ba léegi respecté wu ko. Donc mel na ni cour bi moom décision yi muy jël ñi ko sekk faale wuñ ko. Buñ ko xoolee nag ci leneen jàngat ko muy mbiru Ousmane Sonko, cour bi bi yoon man gis naa ci moom ñaari jafe-jafe yoo xam ne rafetlu wu ma ko, parce que ñoom ñu ngi leen di fay, am na loo xam ne mandat la ci ñi fa nekk. Boo seetee audience bii ñu génn, lan lañ ko dàkkee woon? Dañu ne woon benn juge bi portugais lay làkk et que amuñu woon koo xam ne traducteur la ci wàllu langue boobu noonu, moo tax ñu dàq ko. Tey jii ñu ñëwaat ñu ne am na juge bu absenté wu. Donc cour boobu noonu, est-ce que sax ñoom it ñi ko sekk am nañu rigueur ci li nga xam ne moom la ñuy liggéey? Te ñëpp xam nañ ne tey jii avocat Ousmane Sonko bu ñu demee foofu, c'est parce que dañu bëgg ñu baral mbir yi, ndax mbir mi parrainage lañ ci bëgg ak participation Pastef ci élection yi, te loolu temps bi xaaru leen, ndax ñëpp xam nañ ne parrainage yi début décembre lañ koy dakkal. Donc yooyu noonu yëpp cour bi xam na ko, muy ay enjeux yoo xam ne ñoom ñu ngi koy dabu ci parti Ousmane Sonko, te mel na ni cour bi moom ci doxinu kii kakatar rek la nekk di doxee, mais doxeewul ci ni ko avocat wu Sonko yi bëggee.
Mi ngoog Fatou Abdou, verdict bi ñu ngi koy xaar 17 ndaxam.